Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sama gars yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Tey nag benn application bu am solo lañ leen bëgg a présenté, boo xam ni Watchtel lañ koy tuddee. Application bi nag moom, boo ko amee, daf lay tax nga mën a seetaan télé yi ci ni nekk ci àdduna bi yëpp, da nga leen mën a seetaan ba pare ay film, ay série tendance yoo xam ne si yu bees lañ, yu nekk en temps, yoo xam ne yu bees lañ daal, di nga leen mën a seetaan normal. Application bi nag tey dañ, maanaam présentation bi tey, dañoo bëgg a indi naka lañ koy télécharger ak fi ngay jaaree ak fi gën a yomb ci nga télécharger ko nga am ko. Su vidéo tey bi jàllee, beneen vidéo bi dinañ def configuration application bi, nga gis niñ koy configurer ak ni ngay gis télévision yi ak ni mu xéwalee ci képp koo xam ne bëgg ngaa seetaan télévision. Léegi nag maa ngi lay ñaan benn affaire bu ndaw, nga abonné bokk ci chaîne bi, comme ça beneen vidéo bu dikkaat rek nga mën ci jot, incha Allah. Kon suñ bëggee application bi, dañuy ñëw ci benn navigateur, Google Chrome. Boo dikkee ci barre de recherche bi, nga bind fi Aptoide. Boo ko bindee, benn site la boo xam ne si site de téléchargement la. Bu la neexee nga am application bi, bu la neexee nga ñëw ci site bi rek. Léegi nañ accéder ci première bi. Boo duggee ci site bi, interface bi lii la lay bindal. Bu la bindalee lii, nga ñëw ci barre de recherche bi, nga bind fi application bu la neex. Bu la neexee tamit, gis nga téléchargement application bi ci suuf nii, mu ne installer l'application. Bu la neexee nga installé ko am application, bu la neexee nga bàyyi nii site bi. Saa boo duggee rek, ñëw ci barre de recherche bi, bépp application boo fi bëgg a seet rek, nga ñëw ci barre de recherche bi, tapé ko fi. Xaaral ñu tapé kii bi, ñu tapé application bi ñuy wax léegi nii, mooy Watch bi. Boo tapé boobu noonu, da ngay gis li mu lay génneel, nga xam ni dafa lay présenter même ay version yoo xam ne si yu am solo lay doon. Léegi bon, boo dikkee ci barre de recherche bi, xaaral, boo ñëwee ci barre de recherche bi, nga bind, voilà, Watch. Boo bindee, boo defee recherche bi, daf lay génne application yu bëri. Xam nga mi ngi nii, application bi nga soxla mi ngi nii, mooy borom logo bi triangulaire bi. Bu la ko génneelee nag, nga cliquer ci kawam. Boo cliquer ci kawam, mu génneel la lii nii. Bu la génneelee lii nii, am na benn page publicitaire bu ndaw bu nekk ci diggante bu, maanaam bu tegee ci application bi, téléchargé bi mu def téléchargement bi, li ci tegee jouer ici en illimité. Loolu jeu la, waaye da ngay wàcc ba ci suuf. Boo wàccee ba ci suuf, am na ci sa droite fu ñu def autre version. Mi ngi nii ci sa droite, da nga ciy cliquer. Boo cliquer, mu génne la version yu bëree bëree bëri. Nga tànn version yi, nga ñëw ba ci 018.8. 018.8 bi, boo ko cliquer, mooy version bu normal bi. Boo ko cliquer rek, boo ko installé, dina dikk normal, nga xam ne si application bi ni ko mën a utiliser normal. Voilà. Léegi boo ko installé ba pare nag, boo dikkee ci say application, boo wëree, di nga ko fi fekk. Su fekkee nga am téléphone boo xam ne si tamit, nga dikk ci barre de recherche bi, boo fi tapé tur application bi rek, di nga ko gis normal, nga xam ni application bi installé woon na, tàmbali na dox. Soo ëllëgee, incha Allah, dinañ def configuration bi ak naka lañ ko utiliser. Ñu ngi leen tàggoo ba beneen yoon, incha Allah. Asalaamaaleykum.